Allo.
Allo, waaw, maa ngi dégg, waaw.
Léegi man xam nga barkaati démb semaine bii, moo dëgg 5 fan rek ci lay toll, xaw ma ñeent, 3 fan.
Waaw.
Ñëw naa fa, maam Thierno laa fekk. Laaj naa la ko sax, mu dem na ma da ngaa génn.
Waaw.
Boobu sama yaay laa doon indi muy ci hôpital Kër Ñang bi mu doon jël si tension mag yooyu. Am na médicament boo xam ne sax moom moo ma ko jaay. Da doon miir benn médicament la ma jaay, nu mu tuuti sax, benn kii bu am bu comprimé nii la. Donc léegi.
Tànganil la,
waaw, ma ngoog moom la, waaw. Léegi Ma laaj la ko, mun a da ngaa génn.
waaw. Waaw.
Yàgg naa fa, ma am na alcosel boo xam ne sax maa ko jox.
Waaw, boobu fekk na ba alcosel ba nga ko jox fa lu mu fekk.
Boobu alcosel bi sax a jiitu benn bu mujj bi, fekkuma la fa yow. Léegi ma dem ca suba sama dégg loolu, ma ne déet, ki ma ko wax ma ne ko déedéet, loolu mënta nekk parce que man dem naa fa bërki démb, ba dem naa fa démb. Maa ma ne ko te man fekkuma ko fa.
Maanaam kero mardi daal.
Waaw.
Mardi laa xëyoon génn ci naaj bi, bi ma ñëwee sama yaram bi.
Mardi boobu laa la, mardi boobu laa la wax, mardi boobu la, mardi boobu la yaakaar naa laa fa ñëw.
Boobu dama xëyoon dem côté Banque Atlantique. Léegi bi ma ñëwee, sama yaram bi doon tàng noonu, sama bopp bi métti, ma dem ñu
Waaw, dama lay wax li tax ma weddi ko. Léegi bi ma ko waxee, ma ne leen man dem naa fa te man fa laa fekk kii maam Thierno. Hôpital ba dugg naa fa ba génnaat, ah, benn signe buy war ne ñoom dañoo quarantaine foofu wala yooyu amul. Kooku insisté ci ne ma am na.
Non, après loolu la.
Ah, d'accord.
Fii barki démb la ak démb ak tey.
Ah, d'accord.
Maanaam keroog mardi laa feebar noonu, bu ñu ma defalee perfusion ci hôpital 23 heures mu jeex, ma war a ñibbi. Léegi nag ñu ne ma da ngay fanaan ba suba, dañ lay defal ay prélèvement.
Ñoom.
Ñoom waa personnel bi.
Kër Ñang.
Ñoo da ngay, waaw, ñu ne da ngay xaar docteur bi.
Waaw.
Léegi avant loolu am na keneen ku feebaroon moo indi fi galas loo, moom pharmacie la yor marché.
Waaw, galas lo, waaw.
Léegi nag waaw, bi ma xëyee bay def, ñu naan da ngay def romb personnel bi naan da ngay def prélèvement. Léegi nag ñu def ñu prélèvement bi ba keroog mercredi ci ngoon.
Waaw.
Ñu woo ñu nag na dafa positif, da ngeen a corona. Te boobu fekk na kee ma fi njëkkoon na ni moom wér na ba ne pelek, mais man maa ko woo fekk soriwul mu ñëw def prélèvement. Man itam wax dëgg Yàlla yëgatuma dara sama yaram. Fekk wér naa moom. Ñu ne da ngeen a positif, ñu ne da ngeen dem Daaru Manaan, docteur Ndiaye ñoom boole na da ngeen dem, ma leen ak garaaw ale ji nan dem. Léegi ñu ñëw. Waaye man li ma doon xool sax maanaam bu mu fekkee ne ñëw nga fi ne nit ñi dañoo corona, même yow boo yëgu dara sax, yow ñi nga fi fekk. War ngaa gis ñii mu leer la ñii nii.
Feebar.
Ñii dañoo feebar, leer na dañoo feebar. Waaye li fi nekk ci nit lépp li nekk fii Daaru Manaan, amul kenn koo xam si ni ñi ci bitti ñoo la gën a wér. Ma xam na nag affaire yi gars yi seen pièce la yoo xam boo demee hôpital dañ lay fexe ba defal la prélèvement bi ne la da ngaa corona. Di remplir seeni rapport rek, xëy na ñoom ñoo am intérêt buñ ciy gagné. Affaire daal foog naa, xam naa ne luñ médiatiser la.
Waaw, luñ journaliste
médiatiser ko ba nga xam ne ban foog ne corona moom noonu la demee.
Démb sax bind nañ ko ne Kër Ñang am na deux cas kii communautaire. El Modou
Lii nii rek Gala Seck ne di def appel vidéo bi.
Ah, yéen yaa ngi nii ci Daaru Manaan fii ne nii.
Maa ngi nii Daaru Manaan kay. Sama gars yi ci kër ga ñoom Thierno.
Waaw.
Thierno ak sama étudiants yi amoon yu kii affaire yi leen taxu ñëw fi, ñoom huit personnes ñu ngi ci kër ga, ñu quarantaine leen nag. Léegi nag dañoo jël kaar yi ne leen di ngeen a corona.
Ah, ñoom ña nga ñu quarantaine fi ne ci kër ga.
Thierno ca la bokk. Thierno ak Amsa ak sama gars yi. Non, quarantaine leen ne barki démb ci suba. Léegi daal leen defal test. Démb ci suba la génn ñu ne cas yi ñoo corona, yeneen cas yi corona wu. Léegi nag ñu ne dañ leen indi fii, ñu ne fii dafa fees, ñu ne dañ leen yóbbu Dakar, mu jàgg ñu ne du leen yóbbu Dakar, ñu ne ban hôpital la di dem nettoyé ko bale ko yóbbu leen fa.
Fële lañ leen yóbbu kër kàbb, kër kàbb, waaw.
Waaw, kër kàbb la ndox mu jàgg ñu ne foofa demuñu fa. Ñu ne nañ leen bàyyi ci kër gi.
Quarantaine leen foofu.
Léegi waaw, quarantaine te ñenn dañoo positif ak ñenn dañoo négatif.
Waaw.
Ñoom lañ fa bàyyee doon ba nii nii lijjanteegul leen.
Non, gars yi dañuy fa lii tax nag waa Touba mënuñu koo gëm, man xam nga fi ne.
Waaw, moo tax dama bëggoon sax ñi ko war a jot jot, ndax woon wax naa ko maam daam bam na ma wax naa ko Cheikh Bass ba fere. Maam daam mo suñ
Loolu kay bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla yow kay.
Mais dama bëgg maanaam nee naa ko bu fekk boo koy wax nee ko bu fekkee ne li ñu koy wax parce que man nañoo wax rek ñu foog ne ñi fi nekk dañoo bëgg a génn. Waaye malade yu bëgg a génn moom amul fenn. Ma ne leen bu fekkee dañ ko bëgg a xam.
Waaw.
Dañ jekki-jekki rek na joox fii ñëw fii ba egsi ci malade yi. Ñu xam ba xam li ñu wax ci dëkk bi am na wala amul.
Xoolal loolu rek.
Waaye buñ ko préparé ba wax ko docteur Dieng, ñoom ñu préparé dañu Jéem a pare lu leen exposé. Ah, jéem a ñëw fii, jéem a defal nit ñi ballon sax, bëgg leen a wandool, te loolu taxaw.
Déet, bu boobaa sax non, bu boobaa sax ñoom duñ nangu, dañ naan non, bu ngeen fa demee loolu dañ leen di kii, dañ leen di infecté wala nangam nangam, duñ ko nangu.
nekk ñëpp dañ leen a bàyyi fii ñuy tëdd seen i mat Waaw, loolu la ñuy wax rek. Moo tax non, dama bëgg nag ñu xam ne ay tappale la yoo xam si nii ñoom ni ñu koy wax sax gëmu ko, parce que man bi ma egsee rek dama waa ji sol blouse ñëw, ma ne ko saa lan mooy coronavirus? Mu ne ma feebar boo xam si nii da lay dal, bu fekkee xale nga mën na laa dal ba wér sax yow doo ko yëg. Loolu mooy waxi lan. Wala mu ne da ni bañ bu la dalee yow, fekkee ne mag am na seen kër, mag mu amee yeneen feebar, bu ko dalee mën na koo faat. Bu amee problème mu nooyi wala mu am problème mu jagat. Mais yooyu yëpp daal ay détails la yoo xam si ni ay booy temps ni leen wut fii rek fay leen, bu ñëwee taxaw sa kaw di jaay théorie xam li ñuy wax dara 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 amu fi.
Am na beneen booy buñ ma wax, xaw ma nan jigal bu nekk marché di jaay piis yi.
Mi ngi fi atax jigal ma nga ne moom itam.
Atex jigal, waaw, nee nañ ma mi ngi fi moom itam.
Ak Galaslo ak ñeneen ak ñeneen. Am na sëriñ daara buñ fan tamit mooy.
Déggal rek.
Mooy itam démb mi nga doon jokkoo ak sëñ Rafaay moom itam di ko explique ak sëñ Rafaay moo ko woo mooy. Am na keneen ku fi nekk 28, mais li fi nekk ci góor ñi jigéen daal li fi nekk presque mën na 40, waaye li ñuy wax daal amul kenn kenn ku ci dara jot.
Nga xam ne fi ne perfusé wuñ fi kenn sax, ñëpp dañ leen a bàyyi noonu rek.
Perfusé man day bàyyi fi di la andi la añ ak reer, di dagg pare benn doom di la ko jox rek, naan la naan ñun xam nañ sa état santé fi mu toll, ñi ngi gis sa yaram ni muy évoluer. Waxi tappale yo waxi sëriñ si wa ñu doon yaakaar ay xale ay kii la ñuy waxal.
Illa illa.
En tout cas daal war naa kii daal.
Baax na, yow kay na sa xol sedd incha allah.
Waaw, parce que buñ dégloo ñeen, buñ leen dégloo nag ñoom ay ñoom docteur ñeen ñoo ñëpp xam naa dañ cee ànd.
Waaw, non, moom kay.
Dañuy commercer nit ñi rek, mais nag.
Dëgg la
bu leen dégloo du liñ bëgg a saafara du saafara.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la.
Dafay moom bu fekkee ne da nga nekk ay jinom, da ngay xaw a joxe ñaari nopp. Ñoom Bu ñëwee waxee ci yow sax ñan koy teg nga dem nga ba ca ñoom.
Dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Say moyen dem ba egsi si ñoom pour nga xam dëgg-dëgg ba xam.
Jërëjëf, yow moom woote gi nga woote am na solo, woote gi nga woote nii ba leeral ma ko.
Man kay maa ngi nii sama numéro, même koo ci waxal sax boo amee ci kii bu ma woowee.
Bu soobee Yàlla, incha allah.
Waaw, incha allah ñu leeral lépp.
Waaw kay, jërëjëf Ndoye, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.